أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خائل في كتابه العزيز فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال سبحانه وتعالى فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الذي ما ترك بابا يعلم فيه خيرا إلى ضلنا عليه ولا طريقا يؤدي إلى الشر إلى خسرنا منه. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sant Yàlla, jullit ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax ne dellusiwaat nañ ci émission bi nga xam ne moo di émission kaddu daara yi. Macha allah, li ko tax a jug rek mooy dimbali daara, li ko tax a jug mooy ñoŋal diine lislam, li ko tax a jug mooy tasaare li nga xam ne moom moo di téere Yàlla bi di alquranu karim. Ñu ànd ci ak télévision Mafatihul Bichri, ñoom it ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Serigne Madiama Mbaye di ko ñaanal ci initiative bu am solo bi nga xam ne def na ko, mu di télévision bi nga xam ne moom moo di Mafatihul Bichri. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla defal ko tawféex, macha allah, ndax alquran ku ci nekk rek Yàlla daf leen defal tawféex, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla musal ko ci cet ak làmmiñ ak mboolem loo xam ne rek luy lor doomu aadama la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne seen émission kaddu daara yi tey nag mi ngi fii ci Géejawaay, ci daara ji nga xam ne mooy daara yi Serigne Saliou Mbacké. Serigne Khadim nekk fi di fi jàngale alquran ci wàllu tuut tànk yi, mu di arab boo xam ne dafa nekk fii ci koñ bi ci jumaa ji, macha allah. Tey moom lañ ñëw seet si ko ngir fas yéene def ak moom li nga xam ne moom moo di kaddu daara yi, macha allah. Daara jël lu am solo, incha allah. Xam naa buñ duggee ci tuut tànk yi rek di ngeen xam am solo gi nga xam ne am na ko solo. Ñu jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi jàngale, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne day jàng alquran te di ko jàngale. Kon mbooleem koo xam ne rek yaa ngi jàngale alquran, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax li nga xam ne yaa ngi koy def ci doomu jullit yi mu di jàngale alquran, Yàlla defal la ci ndam lu kawe sa njortu, ndax benn xarfa alquran rek ku ko jël def ko ci ab doomu jullit, yaakaar naa ne Yàlla da la koy fulal ba nga xam ne macha allah di nga ci am fay gu yéeme, te moom mi nga xam ne moom nga koy jàngal itam mënu laa fay, ay waajuram mënuñu laa fay. Kon yàlla na Yàlla fay leen, moom mi nga xam ne moom rek moo am sa fay seen fay, yàlla na Yàlla fay leen ci jàngale bi nga xam ne yéen a ngi koy jàngale jëmale ko ci doomu aadama yi. Kon Serigne Mor, dañuy ànd rek dem ci biir seeti li nga xam ne moom moo di daara ji ci Sëñ Xaadim, ci daara ji nga xam ne moom moo di daara Serigne Saliou Mbacké. Ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, ndax kenn du moom. Ku ko tudd rek tudd daara alquran, ndax ku tudd Serigne Saliou rek sa xel dem ci xel kom. Kon mbokk yi, ñu ànd ak yéen dem ci biir daara ji seeti oustaz.
بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليرفع به عن البلاء، ثم على من حيث مس مرض يبرأ بلا بر وفاز بالغرض. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم والآل والصحب ذوي الآلاء ما تعجز أسقامي لسباي هذا وإن يوم ذو أوجاي مبتغيا عون المجيب داي وأتقي إلي ما من الضرر قد مسني حتى أراني مقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفر لنا بجاه خير العالمين الأكرمين، ثم بيمن رمضان الأكرمين، بجاه خير العالمين الأكرمين، ثم بيمن رمضان الأكرمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم، اغفر ذنوبنا تقبل منا وميمانا وتجاوزنا، وأنزلا يا ربنا خير نعم ما كان ما نخاف من شر نقم، وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا، وهب لنا إنسالتات وكفنا الكسل في الأوقات. يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر ورايا صافي، أنزل شفاك مكان دائم ولا تعاملنا بالابتلاء، وأنزل النفع مكان الضر، وأنزل الخير مكان شر، وأنزل العلم مكان جهل، وأنزل الجود مكان بخل، وأنزل العلم مكان الفقر، وأنزل الشكر مكان الكفر، واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وهنا عاجلا، ونجهم وعافهم وتبهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم، فإنه إن عصوك يا أحد لغفلة لم يدركوا بك، وإن أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدوب يسروا، قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلذذ الجوارح أبداهم بأهواء غبائه، ولا تواخذهم بما لا يخصون، ولهم بالذي لا ينفعهم. يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب، وارنا بكل مذنب، ونجنا من شر كل مجرم، واجعل جميع المسلمين طرا لنا خلافا نقبى درا، واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم بهم غدا، واجعل جميع المسلمين في التقى والمسلمات في الضياء دين تقى، للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم من أذى وديرا وارنا بحبهم لوجهك واجعلهم بحبنا ونسلك واجعل جميع الودي ونسبي في رحمة يوم جداد نسبي واجعلنا هنا والناس ساقطة تبدلا ونزا وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاب به بلا سخاء ولا صغيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يعين للصغير واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر حتى نصير المسلمين خاسئين والمؤمنين مخلصين سالمين. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في دارين خير عافية. وامي وقفنا ونجي كل مسلم ومسلمة. وأولنا يا ربنا حسن الختام عند مماتنا وغدا يوم القيامة بجاه من سبق ووهب المرغوب والأراد محمد طبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأسقام وصليا عليه ثم سلما وعليه مع أصحاب كرما ما أبلى مسؤول بالدعاء وبي مريض بالدواء وللناس أيضا زاده الله شفاء وفيدا يا من يروم دفع كل داء ولا تبارك ملك السباع ودم عليه بالمساء والصباح ولسان تنال سبا وبلا بين ربنا وجعل المصطفى. صلى عليه ربنا كما صفى دين ربنا وجعل المصطفى. صلى عليه ربنا كما صفى دين ربنا وجعل المصطفى. صلى عليه ربنا كما صفى.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, seen émission Kaddu Daara. Ñu ngi fii ci daaray Serigne Saliou Serigne Khadim Thiam nekk fii, macha Allah, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Ñu ngi tong ak ndongo loo xam ne mi ngi tudd Serigne Fallou Mbacké Seck, macha Allah. Dañ koy laaj rek, Sëñ Fallou, kañ nga ñëw ci daara ji?
Daara ji yàgguma fi de, 2000 ba école tëjee rek laa fi ñëw.
Ban école?
Ah, ba école tëjee.
Ban école? École Guédiawaye wala Parcelles?
École Guédiawaye.
Ban at la woon?
2007.
Fan nga toll ci njàng mi?
Njàng mi soriwuma de, moo fi duggee yàggu.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw.
Kii jàng naka la war a mel ci digganteem ak sëriñam?
Ànd ak yar ak teggin, di déglu explication yi ko kii di jox sëriñam.
Léegi nag waajur yi nga xam ne dañ laa indi nga jàng, lan mooy sa digganteeg ñoom?
Ah, jox leen cër ak yar ak jàng. Am na ñoo xam ne dañuy daw, mais loolu ça n'existe pas. Merci.
Lii di alxuraan nag, naka lañ ko war a fonkee? Ndax gis nañ àdduna bi léegi nii fu mu toll dafa mel ni ki fonk ñu alxuraan dañ koy sàggane.
Alxuraan, ah, xale yëpp de dañoo war a jàng alxuraan. Man ndar ma ko woon jàng sax, sama yaay moo ne ma ñëw rek ma jàng.
Maa yaa ngi bàyyi xel ne dangaa war a mokkal alxuraan?
Waaw, maa ngi koy bàyyi xel kay.
Est-ce que fas yéene ngaa mokkal?
Ah, maa ngi góorgóorlu de. Bëgg naa ko kay.
Lan ngay ñaanal sëriñ bi?
Sëriñ bi gudd fan ak wér, yàgg fi lool tamit.
Ah, ñaanal ko xaalis.
Ah, am xaalis.
Ah, lan ngay ñaanal sa waajur yi nag?
Samay waajur Gudd fan ak wér, di ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, yàlla na suuf sedd ci kawam. Gudd fan ak wér, xaalis bari.
Baax na, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Soxna Nogaye, na nga def?
Maa ngi fi.
Lan mooy la andi fii ci daara ji? Da ngay jàng wala?
Waaw, damay jàng.
Foo toll ci njàng mi?
Man wàccee naa ñaari yoon.
Wàcc nga ñaari yoon?
Waaw.
Macha Allah, lan ngay ñaanal nag sa ustaas bi la jàngal ba nga wàcc?
Xanaa mu am gudd fan ak wér ak xaalis bu bari.
Waaw. Ngay ñaanal sa waajur yi nag?
Ñoom xanaa dund ba li may jàng nii ma fay leen ko. Waaw, loolu laa leen ñaanal.
Lan ngay dénk sa mbokku jigéen yi nga xam ne dañoo war a jàng alxuraan?
Xanaa ñu ñëw jàng si, loolu laa leen dénk. Waaw. Waaw, ñu ñëw jàng si daara. Waaw.
Ak réew mi fi mu toll nii, xale jigéen yi si wàllu solin beek si wàllu ñuy waxee seen yaay ak seen papa, lan nga leen ciy dénk?
Loolu moom baaxul, ndax ñu la sukk jur dañ leen a war a jox respect ak ay teggin. Loolu laa leen di soññ. Waaw, ak si solin bi, ndax jigéen moom léppam awra la. Waaw, daa war a sol lu yiw. Waaw, loolu laa leen dénk.
Dénk nag élèves yi pour ñu fonkee ko sëriñ daara bi.
Ñu gën a jox ki leen jàngal respect, daal di koy fonk, lu mu leen wax ñu def ko, lu mu leen tere ñu.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi fii ci Géejawaay, daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Saliou, Serigne Khadim Thiam di fi jàngale alquran. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi seetaan émission Kaddu Daara yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Mafatihul Bichri. Li ñuy wax Mafatihul Bichri, caabi mbég, yal na leen Serigne Touba ubbil bunti mbég yépp. Ñu ngi bég lool baax ci teewaay bi ngeen teew, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, di rafetlu taxawaay bi, di nuyu mbokk yi dongo yi fi daje yépp, di leen delluwaat nuyoo bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Khadim Thiam, macha Allah, ci daara Serigne Saliou. Bëggoon nañoo xam daara ji kañ nga ko tàmbali, kañ la tàmbalee jàngale, waaye itam bëggoon nañoo xam lan moo waral turu Serigne Saliou fii ci daara ji.
Jërëjëf soxna si, daara ji ñi ngi ko tàmbali ci 2009 lañ fi ñëw. 2009 ci lañ ko tàmbali. Li waral turu Serigne Saliou ñu tuddee ko daara ji, ñun ñi di wax ak yéen, Serigne Saliou moo ñu yar. Ñu nekkoon foofu ci Xelkom, am fa 18 at, nekkoon fa doon fa jàng alxuraan ak jàng xam-xam, ba Yàlla def ñu mokkal. Ba ñu mokkalee, Serigne Saliou jox ñu ndigal ci fu leen mën di nekk. Ñun ñi mokkal alxuraan kere ba jox ko ay kaamel, mu jox ñu ndigal fu leen mën di nekk ci àdduna bi, lu leen mën def lu jàngale alxuraan, jàngale alxuraan moo ma ko gënal. Ndigal loolu lañ topp, moo tax bi ñëwee ba sanc daara ji, comme lépp lu ñu xam rek Serigne Saliou moo tax ñu xam ko. Ñun suñ lépp day Serigne Saliou, moo tax rek ñu tuddee ko daara Serigne Saliou.
Jërëjëf Oustaz, bëggoon nañoo xam itam, ginnaaw ba nga commencé jàngale ci daara ji, ñaata nit ñoo fi jotee mokkal alxuraan? Ndax fi mu nekk nii tamit bëgg nañoo xam ñaata ndongo ñoo fi nekk ci lim bi nu mu toll. Bëggoon nañoo xam tamit ndax internat la wala externat.
Waaw, jërëjëf soxna si. Daara ji de am na ñoo xamante ni fi lañ mokkale, am na ñoo xamante dañoo mokkal ba noppi doog fee ñëw ngir jàng xam-xam. Daara ji nag jàng di ñibbi la, dañuy jàng bu ñu wàccee dem añi ñëwaat gont siwaat. Waaye it ñi ngi mébét mu dem ba doon internat, loolu ñu ngi koy mébét. Bari na ñu fi wàcce, am na ñu fi mokkale, ñu ngi fiy jàng téere majaalis yi, Am na it ñoo xam ne dañoo mokkal ba noppi doog fee ñëw ngir jàng si xam-xam. Waaye daara ji moom sunu mébét daal mooy mu doon internat, ndax ci la liggéey bi gën a dox. Xam naa li fi nekk ci donga bi ma koy mujj wàññi matoon na 111 personnes. Waaw, 111 donga matoon na ko, waaw. Tey nag day àllarba, ñu bari duñ jàng si, waaye samedi ak dimanche bi daanaka ñi jàngi woon école ñu ci bari dañuy ñëw, moo tax tey ñi manqué dafa bari.
Sëriñ Xaadim, mu mel ni ki bu ñuy xool dafa mel ni ki barab bi nga xam ne moom nga di jàngale ak jàkka la wala juma. Ñu bëggoon a xam ndax barab bi lii daara la wala dañ la koo abal ngir nga fiy jàngale alquran.
Waa, jërëjëf soxna si. Barab bi dafa doonoon benn bayal boo xamante ni kër gi jàkkaaroog daara ji, boroom kër gi tuddoon Sëriñ Kersa Fall, moom moomoon terrain bi, ndax jamono yi sax fekkuma fi, waaye ci li ñu wax joxoon ko Sëriñ Abdou Lahad addi, Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, jamono yooyu moo fi nekk xalifa Sëriñ Touba. Bi mu ko joxee Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Lahad daan ne Sëriñ Touba de suuf suñ ko jox def fa jàkka daa gën leneen. Daan ne nañ ko def jàkka, nañ fa def jàkka te tuddee ko Masjidul Aqsa. Ndax boo demee Jérusalem, jàkka ja fa nekk ak église ba ñoo taqaloo, jàkka ji it daa mel ne mook église bi sorewuñ. Kon daal terrain bi Sëriñ Abdou Lahad lañ ko joxoon addiyee, mu tuddee ko, mu def na nañ fa def jàkka te tuddee ko Masjidul Aqsa. Léegi jàkka nag moom dañoo wax ne al madaris xablal masjid, jàngukaay moo war a jiitu jàkk. Comme jàkka ji taxaw na nag, mënut a ñàkk ñu taxawal fi jàngukaay boo xamante ni xale yi dëkk ci koñ bi danañ fi mën di jàngee, bu ëllëgee ñoom ñu mën a yor jàkka ji, ndax ku ne xam na ne jàkka xam-xam moo koy yor. Jàkka ji nag addiyee la, ni ma ko waxee, ñu joxoon ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ci terrain boobu ci lañ def daara ji. Kon daara ji man moom moo ko, dañu fee teg rek may jàngale, ndax am na sax ñu fi njëkkoon a nekk, waaye man daal xaw naa fee diira daal. Waaye nag waa jàkka ji moom jàkka yi la pour jullit yëpp, ndax wa annal masaajida lillah waral ñu def fi daara ji.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim, macha Allah. Xam naa dañuy ànd ak sëñ Mor rek seeti xale yi ñu jàngal ñu alquran, ñu dellu siwaat ci jotaay bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci émission Kaddu Daara yi fii ci Géejawaay, daara Serigne Saliou. Bëggoon nañoo xam tamit li lu waral nga jàngal xale yi xasida.
Jërëjëf soxna si, li waral ñuy jàngal xale yi xasida moom day loo xamante ni ñun ñii ci la ñu yar, ndax Xelkom nga ñu nekkoon samedi ba àllarba dañuy jàng alxuraan, waaye bu timis xasee jot dañuy kuréel ay xasida. Alxames ak àjjuma ci lañ daan jàng bayit di tari, jàng xasida yi di tari. Waaye kuréel moom sa guddi lañ ko daan wax. Sëriñ Tuubaa daan wax naan njàngum xasida dafa bokk ci yoon wi, te ku ne xam ne li ci xasida, xasida moom dafa kawe lool, te dafa bokk ci li gën a gaaw a defar xale, ndax xale bi jàng xasida du yem ak xale bi dul jàng xasida, ndax Sëriñ Tuubaa nee na xasidati faaxat xasaayidal kiram, samay xasida dafa kawe mbooleem xasaayid yu bokkut ak moom. Ginnaaw bu alxuraan ak xadis jàllee, xasida yu Sëriñ Tuubaa dafa gën a kawe. Te xasida moom ni muy yaree mooy boo koy jàng sa xol lépp lu ci nekk ci ak rëy ak keñaan ak bëgg àdduna, xasida da koy dindi. Te njàngum xasaayid daal dana tax yar bi gën a yomb. Te it comme ñun noonu la ñu yaree, Te ndigal lañ ci am ci jàngal gi, moo tax bi ñëwee changé wuñ ci dara, boole alxuraan ji ak xasida yi.
Sëñ Mor, xam naa dañuy ànd rek, macha Allah, dem ci xale yi ci wàllu jàngum xasida yi, ñoom tamit ñu xool naka la ñu mënee ci li nga xam ne moom moo di jàng xasida yi, ndax kuréel lay doon wala rajas lay doon, macha Allah, ñu dellu si waat.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñu ñëw ci fàttalante tuuti ci xam-xam, ñëw soññ, ñëw di leen soññ, di soññ suñu bopp, ndax ku xam ak ku xamul mënuñoo yam. Subhaanahu wa taala moo wax ne: qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna. Ki xam ak ki xamul mënuñoo yam. Wax na it ci xadiisul kursi: taarufuuni qabla an taabuduni wa in lam taarufuuni kayfa taabuduni. Xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, boo leen ma xamul nak ngeen may jaamoo. Mu dellu waxaat ne: fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuun. Ndem xamu leen rek, dem leen ci ñi xam ngeen laaj leen. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa wax ne: id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu misla habain nusira. Nee na bépp jëf boo xam ne ànd ak xam-xam, kooku bépp aji jëf joo xam ne day jëf te jëfam ji du ànd ak xam, du ànd ak xam-xam, kooku jëfam ji day mel ne pënd bu ñuy wal rek. Mu dellu waxaat ne: is kul wa man hawa ilman wa laysa yaamalu bii fa innahu ximaarun yaxmilu. Nee na it ki nga xam ne dafa am xam-xam te du ko jëfe, kooku mi ngi mel ne mbaam bu sëf. Xam ngeen ne mbaam moom su sëfee day dem, lum sëf lum diis diis du ci mas a jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lole yargan le ab wa bi salatini ta jawa izatu ni kullama hini. Khalole yarkan le ab wa bi salatini ta jawa izatu ni kullama hini. وقلت حسبي يا رب واكتفيت به ولا سراد يا غير العلم والدين ولا ترجو ولا أخشى سوى مالك لأنه جل يغنيني وينجيني. أني أفوض أحوالي لمن عجزوا عنها لأنفسهم عجز المساكين. أو كيف يبعثوني قبول على جوار من دروم روض زياتين. إن كنت ذا زن أو كنت ذا ذا العين قبل الراء والزين. إن كنت ذا حزن أو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الراء والزين. وهو المعين الذي لا شيء يعجزه، وهو المكون ما شاء أي تكوين. إن شاء تعجيل أمر كان ذا أجل، أو شاء تأجيله يبدأ إلى الحين. يا من يلوم فلا تزي ودع عزلي، إذ لست من فقدة الدنيا بمأذون. إن كان عيبي يزود فيه تميم، فذاك عيب نفيس ليس يؤذيني.
أجابني خير باق في خطابا، كل ورغ بمن قد تابا. أجابني خير باق في خطابا، كل ورغ بمن قد تابا. لوجه باق ما خذ المبي لنا، فرات ووكا والأمر ما غاب. بيت الذي ليس ينهني ولي بدلي، ولي يخلد من كاب زغابا. إلا سواي ندى تنو بما معهم، وبي يسافي لا الدار الباب. قلوب من لم يحبني على وجل، ولا يلاقون ما رام ولا الباب. ينقاد لكل ما رام الكرام منى، والله راغ بما لغدا تابا. ينقاد لكل ما رام الكرام منى، والله راغ بما لغدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Jëf mbokk yi, Oustaz Khadim, macha Allah, xam nga ne ku wax daara wax jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy ànd ak daara. Ñu bëggoon a xam jafe-jafe yooyu yan nga ciy jànkonteel, ndax yaa ngi am ñu lay dimbale jëmale ko ci daara ji, ndax ku gis daara ji xam ne soxla na ay banc, soxla na bassan, soxla na itam lépp loo xam ne rek lu daara di soxla la, macha Allah. Ñu bëggoon a xam itam yan jafe-jafe mooy yi nga xam ne moom ngay dund xale yi ci biir.
Daara moom ku ne xam na ne yombut. Daara moom ku ne xam na ne ay jafe-jafe kese lay làmbool. Bala ñoo wax dara rek dañuy gërëm Sëriñ Seex Jeng, ñu gën ko xam Sëriñ Seex Mbaay. Daara ji Yàlla def na ne ab baraag la woon nekkoon fee ca bayal bee. Bu daan taw sax xale yi dañuy tafu ci benn ruq, bu tawee ba sebet ñu jël suuf sëkkaat lalaat basan yi toogaat di jàng ngir bëgguñ ko bëggoon rek, ndax daan seen seen bu métti sax doon ay baraag. Sëriñ Seex Jeng moom ginnaaw Yàlla moo ñëw fekk jàkka ji xaw a liggéey bi xaw a yéex, mu eggale ko tabaxaale jàngukaay bii. Jafe-jafe yi ci am nag mooy man moom li ñu gën a metti ci daara mooy wan ginnaaw, maanaam nit gi nit ñi oyofal guñ ko oyofal, loolu daal moo ñu ci metti. Ndax xale bi nga xamante ni ñaare day jàngi Alxuraan di jàngi français, te toujours yaa ngi def ci xolam ne donte waxoo ko waaye yaa ngi koy gëmloo ne rek français moo gën Alxuraan. Ndax bu waree jàngi français day teel a dem, 8 heures dana ko fekk ci école ba. Bu waree jàng si Alxuraan samedi ak dimanche nga ne ko bàyyil ba 10 heures, bu 10 heures nga doog koo yee ne ko xaaral ba ndékki, solal ko yére yi nga xamante ni daa nekk ay sagar la, te bu doon jàngi école nga solal ko yére yi gën a riis, te du yàgg-yàgg ba nga laaj ko foo toll ci Alxuraan, wala boo jeexalee xam ma yetta sax ma neexal la, xanaa da nga koy laaj rek boo amee examen, boo amee nangam, boo amee nangam. Oyofal googu fi mu ne waxoo xale bi carrément ne français moo gën Alxuraan, waaye yaa ngi koy gëmloo ndax xale moom xale la rek. Ci loolu lay dem ba ni muy fonkee français bi du ko fonkee Alxuraan ji. Xale bu mënagu dara lañ lay andil nga ciy jéem di jéem di jéem ba mu commencé, ba nga commencé am yaakaar, école bi ñu nongu ko dugal ci école bi. Moo tax résultat du yomb ci fii ñu nekk di jàngalee. Teewul nag ñi ngi def luñ man, jafe-jafe it mënut a ñàkk, waaye dañuy jàppale Sëriñ Tuubaa waxoon rek, laa tastaxil bi risqi is rabbul wara mutakaffilun risqa lasi yata'allamu. Mu ne yéen ñi nga xamante ni yéenay liggéeyal Yàlla, bu leen soxlaal ci kenn wërsëg, ndax Yàlla ci boppam moo leen yoreel seen wërsëg. Wax nañu Sëriñ Tuubaa 28 yi mu tànnoon njaareem, ñu ko doon jàngal ay kaamel bis bu set juróomi kaamel, bu dee àjjuma juróom-ñaari kaamel, mu leen di dundal yor seenub dund. Alxuraan ci boppam moo ko mujj ne ko bàyyil man ku may jàng maa la war a dundal. Ñun loolu lañ gëm. Teewul nag ñi ngi sàkku ay ndimbal ci daara ji, ndax daara ji bu ñu sañoon mu am ay banc, ndax lépp loo gis day avancé. Daara bu njëkk dañ ko xamee woon lal ci suuf, xamuñu woon sax lal basan, ci suuf nga daan toog. Dem nañ ba léegi karo feeñ na, léegi ñi ngi lal basan, waaye buñ sañoon jamono ji am ay banc yoo xamante ni dañ ci mën a toog ba wàcc jot, mu gën a àdduna wee daal, ndax liggéey bi gën a ñoŋ. Lu mel ne basan ak it ndimbal lu aajowoo rek ci daara rek ñu ngi koy sàkku ci nit ñi.
Jërëjëf Serigne Khadim, macha Allah am na solo. Serigne Khadim Thiam fii ci Géejawaay ci daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, macha Allah. Xam naa Serigne Khadim dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu yu mujj ci ki nga xam ne dafa yëkkati alalam ci def ko ci Alquranul Karim, lan mooy fayam digganteem borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee rek nga daal di joxe waale numéro bi nga xam ne mooy numéro daara ji, képp koo xam ne bëgg ngaa yëkkati sa alal def ko ci daara ji mu mën a jaar ci numéro boobu, wala nga bëgg a yëkkati sa doom indi ko ci daara ji mu mën a jaar ci numéro.
Waaw, def ci daara moom tiyaabaam kenn xamul nu mu toll, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin lahu fi maktabin baraatan lahul aliyu. Sëriñ Tuubaa nee na xale bi nga indi ci daara ne ko waxal baa, mu ne baa, bu ne baa rek jéggal nañ ko, jéggal yow mi koy jàngal, jéggal ay waajuram. Te Alxuraan moom Yàlla gëmmul nelawul, ndax mooy samihun basir. Te nee na wa ma anfaqtu min xayrin fa huwa yuxlifuhu llahu. Lépp loo xamante ni jël ngeen ko ci seen alal def ko ci lu baax, man Yàlla maa leen di wuutal leneen lu toll noonu wala lu ko ëpp. Banque tubaab bii rek munoo dem jël fa loo fa fekkut, kon jël naa banque sunu borom. Nit ñi nga xamante ni Yàlla may na leen wërsëg, ndax nit ñi ñii Yàlla da leen may wërsëg, ñii mu may leen doole, ñii mu may leen xel, nit ñëpp yemuñ. Nit ñi nga xam ne Yàlla may na leen wërsëg, nañ xoolaat bu baax fi ñu def seen wërsëg, ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu, lépp lu waay def ci lu baax boo demee da nga ko fekk sa bàmmeel. Te àdduna moom lu fi waay mën am rek day jeex, ëllëg moo fiy des. Maa indakum yanfadu maa indallaahi baaq. Li nekk ci nit ñi day jeex, waaye la nekk fa Yàlla du des, du jeex. Kon ñuy soññi nit ñi rek ci ñu gën a jàpp ci daara ji, ndax ñun sax moom daara ji ni ma koy waxee rek, am na ku ñëw tabax ko ba daanaka macha Allah. Fi mu ne daal bu ñu doon soxla ndimbal xanaa ñi fiy jàngale, ñun ñi man mi fiy jàngale laay wax. Wax dëgg Yàlla, ndax am naa kër te bu ma sañoon ñu jàppale ma tabax ko def ko internat, mi ngi Touba. Ma sañoon naa am daara Touba, am fii daara. Bu ma sañoon loolu dana am, te lépp mën naa nekk. Waaye xale yi fi nekk it am na ci ñoo xam ne ñu ngi fay, waaye xam nga fay bi xaw naa métti ci waajur yi. Ku mënoon a jël en charge oustaz di ko fay, waajur yi bañ a fay, moo gënoon. Waaw, loolu daal ñu ngi soññi nit ñi bu baax.
Képp koo xamante ni bëgg nga ñoo jàppale it te Yàlla rek tax nag, nga woo ñu ci 77 014 40 40, 77 014 40 40. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yéen waa Mafatihul Bichri, di bég ci yéen bu baax, di rafetlu teewaay bu baax. Gis nañ seen liggéey ci jumaa jeeg ak ni ngeen ñëwee tey. Di ñaan daal Yàlla na barkeb Mafatihul Bichri topp leen ci barkeb Serigne Touba. Bég nañ ci yéen bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, am na solo. Di la ñaanal bu baax a baax li nga xam ne moom moo di alquran bi ngay def ci doomu jullit yi, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla barkeel itam xam-xam bi des. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Te mu mel ni ki jàng alquran waaye yaa ngi koy jàngale, ndax yaa ngi dimbali jullit ñi ngir seen doom yi jàng li nga xam ne moom moo di alquran. Mu mel ni ki bu ñu gisee li nga xam ne moom moo di daara ji rek, xam ne daara joo xam ne ñëpp ci war a jàpp, def ci seen loxo, ñu fexe ba am ay banc, macha Allah, yu ñuy toog, ndax xale yi gis nga leen ci suuf la ñuy toog, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla, kuy jàng alquran dañ koo war a teral, dañ koo war a ñoŋal, dañ ko war a teg ci ay conditions yu baax, ndax ñoo tax tey àdduna si màbbul ci suñu kaw. Xale yi nga xam ne ay mumin lañu, amuñu benn bàkkaar di jàng alquran, ñooñu dañ leen war a teral, ndax ñoo teral réew mi yëpp. Kon ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax ci numéro bi nga xam ne moom la Oustaz joxe, ngeen jaar ci, mi ngi noonu di daw ci suuf, ngir jàppale daara ji, macha Allah. Sant nañ ko bu baax, sant leen yéen ñi nga xam ne tamit saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi, ba pare yëkkati seen alal di ko def ci daara yi. Daara ju ngeen di def seen alal rek yëg nañ ko, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla barkeel li nga xam ne mooy wërsëg wi des, yal na Yàlla def ko mu ful ko ba mu gën a bari lool lool lool, ngeen ci jàppale ay daara yu baree baree bari. Kon sant nañ bu baax a baax, di sant Serigne Mor Niang, moom la ñu àndaloon ci wàllu caméra bi. Sant bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Di sant itam Serigne Ndiaga Seck mi nga xam ne moo tax tey ñu ñëw fii, moo ñu boole Sëñ Xaadim mi, macha Allah, sant nañ ko bu baax a baax. Di leen jaajëfal. Xam naa Oustaz dañuy bàyyi rek xale yi daal di ñuy woyal, ñu daal di koy tàggoo waale, incha Allahu rabbi. Di leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل، فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.